أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, gannaaw buñ sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu delluwaat beneen yoon ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak yërmandeem, seen émission Tolluwaay. Ngeen di si ànd ak Oustaz Habib Dramé Ibnu Sëriñ Daara Alxaaji Abdoulaye Dramé ayadahu llahu wa nasara. Wa tabarakallahu, ñuy nuyu mboolem képp koo xamante ni yaa ngi bàyyi xel émission bi, moo xam auditeur la wala mu nekk auditrice. Ñu ñaanal Yàlla kilifa diine yi, yal na Yàlla yàggal leen fi, may leen fan ak wér. Réew mi di réewum Sénégal, yal na Yàlla def fi jàmm, def ko ci mboolem àdduna bi. Mu mel ni yaa ngi may topp seen rajo RIP FM 88.7, la rajo au service du développement. Te ñaanal suñ mbokk jullit yi nga xamante ni ñu nga fële ca Soudan, Yàlla génn leen ci jafe-jafe yi ñu nekk, ak mboolem jullit ñi nga xamante ni ñu ngi ci àdduna bi, ku ci mën a nekk ci jafe-jafe, Yàlla defal la jàmm. Di nuyu Baye Bàcci Jóob marché Nioro, day déglu Tolluwaay waxtu wu nekk, da koy bàyyi xel. Ousmane Bey ministre, moom itamit ñu ngi koy nuyu, day topp émission bi nga xamante ne moom mooy Tolluwaay. Di nuyu mbokk Mamadou Sow, fa tabaarakallaahu, di wëllëre tey soppe, fa tabaarakallaahu, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar. Mel na ni dana may doomam tey, koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla barkeel sëy bi, maa ngi ci njaboot yu góor ak yu jigéen, saalihiin ak saalihaat, ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey ñu ngi waxtaan ak yow incha Allah ci sunnaay julli. Waxawoon nañ démb lan mooy farataay julli, limal la ko ba mu jeex ci 13 ya. Ni mu amee farata noonu la amee sunna. Kon tey ñu ngi waxtaan ak yow ci li nga xamante ni moom mooy sunnaay julli yi. Sunnaay julli yi 12 lañ. Bi ci njëkk mooy saar gannaaw fatiha ci rakka bu njëkk bi ak rakkaam ñaareel bi. Julli benn rakka moom, fa tabarakallahu, witar képp la. Waaye julli farata gu mën a nekk, ñaar lay nekk wala ñeent wala ñett. Bu ko defee nag, ñaar rakke yi njëkk yi, fatiha ak saar nga ci jàng. Gannaaw boo jàngee fatiha, saar we ngay teg ca fatiha, fatihatul kitab ba, kooku sunna la. Boo ko bàyyee rek, war na nga sujjóotal ko qabla salaam. Danañ ci ñëw buñ koy jàng. Moo xam rakka bu njëkk bi la wala rakkab ñaareel bi. Kon saar wi ngay jàng ci gannaaw fatihatul kitab sunna la bu bokk ci sunnaay julli yi. Ñaareelu sunna bi mooy taxawaay jàng saar. Waxtu yi ngay jàng saar, moo xam saaru gudd la wala muy saaru gàtt, wala ngay jàngaat lenn ci ay laayaat. Buñ na saar rek jàpp nekkoon na boo jàngut saar ba mu jeex baaxut, déedéet. Mën ngaa jàng baadun minal ayat, lenn ci ay laaya, wala nga jàng saar. Fa tabaarakallaahu, waxtu yi ngay jàng saar gannaaw fatihatul kitaab, taxawaay bi ngay taxaw di jàng saar wa sunna la bu bokk ci sunnaay julli yi. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon ñaareel ba moom mooy taxawaay jàng saar ca rakka bu njëkk ba ak rakkam ñaareel bi. Liñ ciy déggee mooy borom jàng saar nga toog jàng saar wa, bàyyi nga sunna boo xamante ni war na nga sujootal ko qabla salaam. Yellu ci place boo war a yelloo moom itamit sunna la ci sunnaay julli yi. Yellu mooy wax ndànk, nga xamante ni li ngay wax yow kenn képp yaa koy dégg, keneen du ko dégg ku dul yow. Loolu la ñuy tuddee yellu. Yellu ci place boo war a yelloo sunna la. Muy lan? Tusubaar boo koy julli danga koy yellu, tàkkusaan boo koy julli danga koy yellu. Naafale goo mën a naafale ba tey tamit ci bëccëg gi, fi bët setee ba balaay jant bi di sooyee, julli goo fa mën a julli naafale, julli googu ba tey tamit danga koy yellu. Yellu yooyu ngay yellu nag ci bëccëg gi, moo xam farata yi la wala muy naafale yi, nee na sunna la ci sunnaay julli yi. Bokk na ci sunnaay julli ba tey tamit biral ci place boo war a biralee, lu mel ne ki Timis boo koy julli da ngay biral, ca kaw ngay wax. Ñaar rakk yi njëkk yi Faatiha ak saar yi ñu ciy jàng, rakka mujj ba dong ngay yellu. Booy naafala tamit gannaaw timis da ngay biral, da ngay jàng ca kaw ba guddi gi ni muy jeexee, fa tabaarakallaahu da ngay jàng ca kaw. Kon timis dañ koy biral, gee dañ koy biral, fajar dañ koy biral. Ñetti waxtu julli yi nga biral ci fa tabaarakallaahu sunna la bu bokk ci sunnaay julli yi. Kon biral ci place boo war a biralee sunna la ci sunnaay julli yi. Ba tey tamit bépp kabaar boo xamante ni am na ci biir julli gi sunna la, bam des kabaru xarmal. Jàngoon nañ ko, moom farata la. Kabaru xarmal farata la. Lu dul kabaru xarmal nag ci julli, gannaaw bi nga defee kabaru xarmal mooy ba ngay rukkoo nga kabar na allahu akbar, ba ngay sujjoot nga kabar, yëkkati ko sujjoot nga kabar, sujjootaat kabar, yëkkati ko sujjoot kabar, jug taxaw kabar. Kabar yooyu ngay kabar yëpp, takbiraat yooyu ngay def, mooy kabar yooyu yëpp ay sunna lañ. Kon julli gi benn kabar moo ci nekk farata, li ci des yëpp sunna lañ. Moo tax mu ne bépp kabar sunna la bam des kabaru xarmal, moom de farata la comme niñ ko jàngee woon. Bokk na ci sunnaay julli ba tey tamit ak mooy wax sami allahu liman hamida. Sami allahu liman hamida sunna la ci sunnaay julli yi. Ñu ne sami allahu liman hamida ci kan la bàyyee ko? Mooy Seydina Omar radiyallahu anhu. Omar dund na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ni yonent bi di génne àdduna, yonent bi mastalaf kabar xarmal lu dul fekk na Omar ci gannaawam. Am bis Yàlla dogal mu xaw a yéex a ñëw, ba muy ñëw fekk na yonent bi kabar na kabar xarmal ba jàng Fatiha ba jàng saar bay rukon. Ba muy rukon nag ci la Omar dugg ci jàkka ji daal di kabar kabar xarmal, rukon ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di sant Yàlla nag ci rakka bi nga xamante ni rawut ko, parce que li mu yéene woon ci dundam mooy maadaama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi dund, jullig mbooloo bu mu ko rëcci ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te rakka bu njëkk bu ko rawoon rek konoon dana am benn rakka boo xamante ni yonent rawee nag ko. Moo tax ba yonent bi rukooyee moom mu daal di ñëw dabe julli gi rukon sant Yàlla. Ndekete fam sant Yàlla ci xolam, Seydina Jibril wàcc na ci biir julli gi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko boo siggee waxal sami allahu liman hamida. Yàlla de jaamam ba nekk ca gannaaw ñu koy wax Omar mu di ko sant ngir dabe gim dabe ba jot rak benn rakka rawul ko sax, dégg na ko donte ci xolam la ko wax. Yonent bi daal di yëkkati ko ci rukon daal di wax sami allahu liman hamida. Kon foofu la bàyyee ko, Seydina Omar moo ko waral. Moo tax ma ne la sami allahu liman hamida sunna la si sunnaay julli yi. Sami allahu liman hamida nag imam moo koy wax ak kenn kuy julli. Imam buy jiite bu jàngee fatiha ak saar ba rukon, bu yëkkati ko ci rukon sami allahu liman hamida lay wax. Jottalekat bi daal di wax rabbana walakal hamdu. Bu fekkee ne yow kenn ba tey tamit yaay julli, boo yëkkati ko ci rukon sami allahu liman hamida moom ngay wax, waaye doo wax rabbana walakal hamdu. Kon sami allahu liman hamida sunna la si julli, waaye imam moo koy wax ak kenn kuy julli. Bokk na ci sunnaay julli yi ba tey toogaayi taaya bu njëkk ba. Ba nga amee ñaar rakka fa tabaarakallaahu daldi toog di taaya Attaxiyaatu lillah, azzakiyaatu lillah, tayibaatu assalawaatu lillah, assalaamu aleyka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakaatu, assalaamu alayna wa ala ibadillahi assalihin, ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ba ngay jàng baat yooyu, toogaay bi nga toog di jàng baat yi sunna la ci sunnaay julli yi, lu mata bàyyi xel la. Ak jëmmi taaya bi, maanaam baat yi ngay wax muy taxiyaatu lillah ba mu jeex, moom tamit sunna la ci sunnaay julli yi. Kon li nga ciy déggee mooy boo doon taaya nga jug taxaw taaya, bàyyi nga sunna, parce que toogaay bu mu nekk sunna. Moo tax toogaay boobu bu la rëccee rek bàyyi nga sunna, war na nga sujootal ko xabla salaam. Ba tey tamit bokk na ci sunna yi nga xamante ni ay sunnaay junna lay julli lañ, delloog aji roy yi ci imaamam sëlmal. Yow mi nga xamante ni yaa nekk ci gannaaw imaam, ñu lay tuddee maamoom wala aji roy ñu la koy tuddee. Bu imaam taaya ba taaya ba jeex, mu ne assalaamu aleykum, yow booy wax assalaamu aleykum nga jublul nuyoo imaam, delloo ko ko, sëlmal na yow tamit assalaamu, junj ci imaam, aleykum, yóbbu sa wàll ndeyjoor, waxaat assalaamu aleykum, yóbbaat ko sa wàllu càmmooñ. Kooku nee na sunna la ci sunnaay julli yi. Kooku sunna la ci sunnaay julli yi. Ak delloo sëlmal ci sa wàll càmmoñ bu fekkee ne am na kenn ku nekk sa wàll càmmoñ, li ngay delloo sëlmal ci imam, ndem nit mu ngi sa wàll càmmoñ, fa tabaarakallaahu nga daal di koy delloo sëlmal comme ni nga delloo sëlmal imam. Kooku sunna la bu fekkee ne am na ku fa nekk. Bu fekkee ne kenn nekkul fa nag, doo ko delloo sëlmal. Bokk na ci sunnaay julli ba tey tamit samp satra. Samp satra mooy da ngay julli, fi ngay jullee nit mën naa romb sa kanam, nga daal di jël bant boo xamante ni fa tabaarakallaahu bu laab la te tal, mooy dëgër, nga xam ne boo ko sampee du nekk di yëngatu, yaa ngi dégg, te guddee ni xësëb, talee ni guntux, nekk loo xamante ni lu laab la, boo ko sampee na sax bu mu nekk di yëngatu, comme ni ko borom Axdar yi jàngalee. Nee na loolu de sunna la. Samp sadra nag war na imam ak kenn kuy julli bu fekkee ne ragal nañ ñoom ñaar kenn romb seen kanam. Léeg-léeg suñu mbokk jigéen ñi ñu fekk la ngay julli, ñu bëgg a jaar sa kanam, jël dàll rek sànnale ko, wala jël ban dëkk yi ndaw yi rek tegal la ko sa kanam, wala sax ñu jël bant rek sànnale ko sa kanam. Ah, du noonu. Satra kii julli moo ko war a sampal boppam, waaye kenn waru ko koo sampal. Bu fekkee ne xam na ne fii muy jullee fa tabaarakallaahu dafa nekk bërëb boo xamante nit mën naa romb, lu mel ni que da ngaa nekk ci marché luuma yeeg marché yi, wala sax nga nekk ci bërëb boo xamante ne bërëbu mbooloo la, waxtu julli jot na te amoo fenn foo mën a jullee fu dul foofa, su boobaa booy julli sampal satra ngir ku ñëw bañ a jaar sa diggante sa kanam. Léeg-léeg nag yow mi nga xamante ni da ngay julli war a samp satra te sampoo satra, nit jaar sa kanam, fa tabaarakallaahu yow nga am bàkkaar, moom mu jaar sa kanam am bàkkaar. Loolu kañ lay nekk? Bu fekkee ne fi ngay jullee waroon ngaa mën a samp satra, samp la satra, ki jaar sa kanam waroon naa mën a jaar feneen fu dul sa kanam, mu force daal jaar sa kanam. Yéen ñaar ñëpp da ngeen am bàkkaar, yow muy julli ak ki romb sa kanam. Léegi-léegi rek yéen ñaar ñëpp kenn du ci am bàkkaar. Bu fekkee ne yow fi nga taxaw du julli foofu rek nga mën a taxaw du julli, mënoo taxaw fudut foofa, ki romb sa kanam moom itamit mënta romb fudut sa kanam, sa kanam rek la mën a romb. Su rombee sa kanam fa tabaarakallaahu yéen ñaar ñëpp kenn amut ci bàkkaar, parce que yéen ñaar ñëpp way looru ngeen. Léeg-léeg kenn si yéen ñaar mën naa am bàkkaar, keneen ki doo am bàkkaar.
Mën naa nekk yow muy julli, mën naa nekk ki romb. Bu fekkee ne yow muy julli fi nga taxaw du julli, mënoon ngaa taxaw fu dul foofu julli, ki romb sa kanam mënta romb fu dul sa kanam jàll. Bu jaaree sa kanam yow muy julli yaa am bàkkaar, waaye moomu du am bàkkaar. Bu fekkee ne nag yow muy julli fi nga taxaw foofu rek nga mën a taxaw julli, ki jaar sa kanam mënoon naa jaar feneen fu dul sa kanam, su boobaa bu jaaree sa kanam moom moo am bàkkaar, waaye yow muy julli amula bàkkaar. Moo tax ma ne léeg-léeg yéen ñaar ñëpp kenn seen ñaar mën naa am bàkkaar, mën naa nekk kii julli, mën naa nekk ki romb si kanam. Boo demee ci fuqaaw yi tënk nañ ko. Wa qad yasimaani wa qad laa yasimaani wa qad yasimu ahaduhuma duna al axar. Fa tabarakallahu, loolu mooy satra. Kon sunnaay julli yaa ngi noonu. Mel ne li ñu mayoon ci waxtu jot na. In uridu ila al islam mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.